Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen waa ëtt bi, ñu ngi leen di ziar bu baax te jégaluwaat. Ndongole Abibou Dieng, Touba kër Sëñ Jirim Sëñ Saliou. Maa ngi am benn yëgle bu may yëgle, day ñaan ñu képp ku ci jot te bokk ci benn groupe nga tàbbalal ma ko ci groupe boobu, ñu jokkalante ko ndax mu yaatu. Daaray Sëriñ Jili jaja Xelkom, ñu naan ko Daaru Raxmaan numéro 5. Alxames ci guddi fajaruk àjjuma gi tey ji ci ay boori 4 heures, defkati yi ñaawteef yi dañ fa dem yóbbu fa luy tolloog 20 xar ak juróom benn. 20 xar yi ak juróom benn yépp yi ci ëpp ñu ngi leen marqué ci nopp ya. Saalihu lañ cey def, beneen nopp ba ñu def ca numéro 5. Xam naa képp ku jot ci message bii daal te man ma kaa jotali ci yeneen groupe, ñu jotali ko, ñu jokkalante ko ba mu yaatu. Képp ku ko dégg ci benn marché wala ci benn luuma wala fenn foo ko xelmati, mën ngaa woote ci numéro jëwriñ ji 77 680 00 98, 77 680 00 98 wala 76 494 71 75, wala ci sama numéro man mii di def vocal bi 78 106 12 14, 78 106 12 14. Képp ku jot vocal bii daal nga fexe ba jàllale ñu ko. Yàlla na sunu borom defal la fajug aajo ci barkeb Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf.